Oussou def blanc. Daal fexe na te Oussou temps yi day sañse. Te gis nga bu naree xeex dëgg day sañse. Oussou moom ñëwee góoxaale na ay xeexam. Momar du lii, du photo bi, jëla photo bi bees yi, photo tayam bi.
Dafa iñaan nag Momar, dafa iñaan.
Waaw. Génne ko photo bi daal.
Joxal ñu photo yu baax yi nag.
Photo tam dugg fi daaw ne dañoo soxor. Xam nga Léegi tamit dugg ne ñun danoo bon.
Waaw, génne photo bu baax.
Léegi dëgg la gaa dañoo bon sax, waaye dégg.
Nañ ko rafetal quoi, nañ faire semblant.
Nañ faire semblant rek, xaw a baax tuuti. Jëlee ko photo bu baax bi.
Gaa yi aussi bëgguñu ko. La gaa yi aussi bëgguñu ko, bëgguñu. Waaye
Nañ semblant tuuti.
Dañ dàq suuf si.
Dàq suuf si.
Ko tuuti.
Kon de Yàlla suuf plateau bi amu si yaakaar, aussi bi amu si yaakaar ci reddition des comptes, mais plateau bi amu si yaakaar. Xoolal ni ñu rafetal day bu
Te mbaa xam nga ne day toog nii taal ndogu ba pare taal télé bi seetaan.
Nee naa Ousmane Sonko toog di seetaan, dégg nga boobu xamoon na ne tey dama ko defee, xamoon ne xewam bii fii déggee ñaajaan njaay mi ngi toog xool ba xam ne gën a métti, mi ngi toog waaye procureur.
Daan ne de Eh, te biir assemblée la ana procureur.
Bàyyi leen ko xel, bàyyi leen xel.
Bii plateau bi ak waa Sen TV surtout bii xam ne bii xam ne bii du fi dégg jàmm, xam nga ñun moo tax dañuy rafetal. Procureur yaa ngi toog di seetaan.
Toog de.
Usu ñu baal bii, gis nga usu war naa nee naa juge bii usu duñ ko baal.
Bëreet.
Moo tax nañu gérer.
Dafa mën bés nag.
Ak mun bés.
Mais ñoo ko dàq.
Ah, fii fekk yow xool mi ngi nii, xool sañ ba def.
Waaw, sañ na nag.
Def nii, xool ba ñëw ni nii, xool.
Waaw.
Usu bu sañsee, bu naree xeex dëgg day sañsee, xam nga.
Day
Te bu sañsee day am fit, day mën a ubbeeku. Bu solee genre yi day ubbeeku, def nii wane sañse bi am fit.
Waaw, am fit. Xoolal ba pare ba mu ñëwee tey nga gis gendarme yi pour la première fois ñu defal ko benn Xool ceinture, dafa ko ni ceinture.
D'honneur.
Xool Ousmane nii di ñaat ba ni tey.
Di dëgëral dox bi.
Da ngay xool, waaw, parce que gën daw dox bi la jël, waaw ko ah ma ni kii dem na ci arène ba. Waaw, ba mu ñëwee Anta Babacar, waaw, Blanche Colombe, Anta Babacar moo ñëw song bañ ko song, ñu zoomé kanam Oussou bi ba gis Oussou def petit sourire, ba xam ne Anta tey am nga chance, ndax Oussou de taxaw ko jóg.
Taxaw ko jóg de, Anta taxaw ko jóg.
Te xoolal boo xoolee Déedéet, xoolal, mais Abdou Mbow, maa bëgg Abdou Mbow.
Assemblée taxaw ko jóg.
Xoolal Abdou Mbow ba mu ñëwee song dégg donc xoolal gis kanam Oussou bi, xoolal Oussou kanam gi, xam Oussou bi supporté Abdou Mbow. Oussou kanam gaa ngi doom te xool doom teg na kanam gi, daakaande kanam gi, kanam gi wow kong. Mu ni baax na, mais tey Oussou tey dafa ñëw, ndax Oussou tey Mame Matar Gueye moo ko taxoon a jóg.
Jóg.
Waaw.
Mame Matar Gueye ak défendre Bamba Cissé bi nga xam temps yi cuxum cuxumee nañ ko. Xam nga moom pro cheval yi c'est dafa mën nitam nag.
Dafa mën nitam.
Ak mën nit non. Oussou moom nee naa la man wax dëgg Yàlla Oussou man bëgguma ko, mais dafa am ay côté yoo xam ne ma ko fi bëgg, ndax Oussou ku mën nitam la, du saraxe nitam. Te xam na ne Bamba Cissé temps yi il est mal en point. Xam na ne Bamba fi mu toll nii xale yi mu ngi bëgg ñu ne Oussou daal damay ñëw sauver le soldat Bamba. Bu sauver Bamba fu mu jëm? Bamba rek la am ak Yacine Fall. Oussou loolu coow li di rëy rëy yëpp, ñaar nit la am ci gouvernement bi. Bamba Cissé, Yacine Fall. Ñaar ñooñu saraxe nañ leen, mën nañ leen moo tax te boo xoolee ñaar ñëpp tontu la Yacine ci reddition des comptes naa ci ñëw. Tontu na, mais Bamba Cissé le premier chevalier, Bamba Cissé doon défendre. Ak door Mame Matar Gueye wala tey xool Oussou tey song provocation yi ko gars yi provoqué yëpp, Oussou daa bàyyi bu sedd. Xool day tekk noppi, provoqué nañ ko sonn.
Mais c'est-à-dire ni ngay xamee ne Mame Matar ko ngay yëkkati tey rek. Mooy ni mu ko duggee.
Ni mu ko duggee, waaw.
Da ko waajal, dugg bi da ko waajal, il l'a bien préparé.
Parce que Sonko ni muy dafa góoxal Mame Matar, préparé maam nag door xool, préparé ay arrêt, dankal ko ay arrêt yu rëy yoo xam ne loolu tey ba mu ñëwee toog, gars yi tong nañ ko nu ne, xoolal opposition provoqué nañ ko nu ne. Oussou petit sourire la may, petit sourire, petit sourire. Waaye ba mu jógee ba toog ne beneen faax toog jàkkaarloo, xoolal même Abdou Mbow tey dafa xoolal, dafa pes Abdou Mbow. Ñëw nag dugg ci Mame Matar bi, song Mame Matar daay de ba song Mame Matar ak xam nga ñan brigade ba.
Waaw.
Ba Commandant.
Brigade ba. Commandant brigade ba.
Ak taag xoolal song na commandant ba.
Tiital naa ko loolu.
Non, man sama xel moo tax ñun fi ñu toll dañu jàppale commandant. Sama xel ñaaw na ci commandant.
Déggoo li ma la Ñaar ñii duñu buuse, dikko du buuse, commandant bi du buuse.
Di nga ñëw, waaye Oussou songu na te ba Oussou waree na ne métti na ko lu gendarmerie nekku ci ay bu doon Bamba Cissé yor gendarmerie.
Song na leen moom.
Kon li tool yi di am.
Waaw, dafa gaaw ci dàq nag.
Waaw, xoolal song na, mais nag day dàq waaye du am effet.
Dafa mel ni.
Ndax borom signature ba dafa lépp gendarmerie fu mu ne du président sax.
Waaw.
Xoolal Oussou, dégg Oussou nee na waaw PV yi di génn, ah PV.
Yooyu pour ça sutura xaw ma lan. Yow kuy wax loolu aussi nga xam ne lu tax ñu dàq ko fonction publique.
Xaalis.
Yoole.
Yoole.
Yoole daa yoole bañ dàq ko ci fonction publique. Aussi fii Mame Mbaye Niang, lu tax mu yóbbu ko? Taxaw ne yor naa PV yi fii am déet, yor naa rapport ba.
Waaw, lire rapport bi.
Ousou toogul fii nañu ñoo Macky Sall ñu ngi jàndex nag, ñu ngi naan Ousou mi fan la jëlee ay information, waxu ko fi. Kookoo ñëw tey taxaw di ñu gëm sax. Ousou nag am suñu complexe de. Ousou taxaw tey jàkkaarloog peuple bi, daal di ne yow yaay nee na dafa choqué ci PV yi. Waaye léegi lu ko choqué ci PV yi? PV yi xam ne yow transmission moo tax tey nag gis naa ne géttam gi du la ne Ousou mi Ousou dañoo ma koy jox conseil, Ousou perte na géttam gi.
Waaw, am na ci, waaw.
Géttam gi tey.
Gars yi nee nañ ko may ñu lool rek.
Xoolal ñee ñëpp ne bi bien que tagg nañ ko, nee na ko quel homme ba nga leen kii la, nee nañ ko fee daa d'accord. Yow ñu yor sida, feebar, xam ne dañoo feebar, di ko paas nit ñi gratuitement comme ça, comme si su ne Nan nañu suturaal te yow suturaaloo Farba Ngom.
leen suturaal.
Fii la Yacine Fall ñëw taxaw publiquement, doomu Farba Ngom, ma jooy ko ba tey maa ngi koy jooy, doomu Farba Ngom di dégg, jabar Farba Ngom di dégg, employé Farba Ngom di dégg, administré Farba Ngom, ndax Farba Ngom maire la, administré Farba Ngom yi di dégg, képp ku bëgg Farba Ngom dégg ko. Yacine Fall ñëw taxaw publiquement daal ne Farba Ngom da doon seetaan ay vidéo porno. Waa loolu garaawut.
Très grave.
Boobu waxu ci entre boobu ak yow ñii di def œuvre de santé publique pour sax woo interpellé, ndax ñii bu ñu waxul woon tey ji loo gis tey xale yëpp ñu dem di publier seen ay kii de dépistage, ñu jege tiktokeur yii ñu ngi dem tey di def ay dépistage di wane ne amuñu ko. Waaye léegi tey ñun bu ñu félicité wul commandant de brigade bu Kër Massar ak le procureur Saliou Dicko, procureur bu baax boobu nga xam maa ngi koy ñaanal bés mu nekk procureur général de la République. Ah, ñooñu bu ñu jëloon seen fit, seen fulla ak fayda, dégg nga, siiwal leen, ndax ku loolu crime la. Ñii lu ñu dañoo dëgg addis, c'est un crime qu'ils ont commis, ndax feebar yëg ñoom ñëpp yëg nañu ne fa ñoom ñëpp ñu ngi sous traitement, nga yëg ne da ngaa feebar, nga xëy wàllu volontairement ay nit. Ousmane Sonko ne nañ leen suturaal. Kii ku mu doon koy suturaal, koy rey nit, mais lii presque génocide la. Presque mën nañ ko méngale, presque génocide la. Yow kuy jox feebar directement nit, mais moo kooku bu yotoon acide jox la ko nga naan, mu yàq ay vie wu nit comme ça, yàq réputation nit comme ça, nga ne ñoo dañoo war suturaal. Ñooñu tey bu leen police suturaalee, bu doon gendarme dañoo suturaal noppi ci, mais ñi bokk ak ñoom fu ñu xamee ne fu ñu demee waru ji seen ay yëf. Man mi nee naa am naa samay xarit yoo xam ne dañu may woon ne ma waaye jeeg bi ñun fu ñu mën demee dépister ay ñoo leen coiffé, ñu leen nangam. Ousmane Sonko taxaw, premier ministre taxaw daal di ne, premier ministre du Sénégal taxaw daal di ne ñooñu dañoo war a suturaal. Koo xam ne suturaalu boppam da nga war a suturaal. Ku joxe nit feebar gratuitement nga ne ñoo war a suturaal. Moo tax Sénégal yëpp màbb noonu ko non, li nga wax du dëgg, du yoon, am nañu seeg yow. Léegi beneen ba xam nga kon songo na ñee di tax ma ne sama xel ñaaw na ci issue affaire bi. Neen tuuti Ousou déjà song na ñee, songaale Mame Matar Gueye, daal di ne Mame Matar Gueye, te xool ni mu ko waxee ne Mame Matar Gueye dafa ëppal. Kan moo ko joxeloo liste? Ku ko waxaloo liste? Amul sa liste, te amul liste, amul dara. Dégg nga ba ma daal di ne moo tax ba ma toogee dégg mu naan jox nañ ko bip, damaa woo ministre de l'Intérieur ne ko nangul bi, loolu war na ko wax. Xam nga loolu déjà moo lay wan ne la ñun ba tey Ousou mii des na nekk homme d'état. Te man damaa yërëm ñi nekk ci les subordonnés de Ousou, dama leen a yërëm, ndax day ñëw si télé war na wane na yow matoo dara. Loolu la def muy lu garaaw. Waaye loolu yëpp nag nee na tuuti boo ko résumé ak yi ma la wax ne la ñëpp gis nañ ne VIP góor jigéen ñi moom kenn laaltu leen. Ak Ousou tey song bi mu song nii tey, nappaate bi mu napp nii. Waa léegi bu ñu ci doxee ñun waa gendarmerie ya daal di bañati génneel dara. Presse bi napp na presse bi. Presse bi bu ñu toogee noppi daal di ne ah ñun kat léegi Ousou mi menacé nañu, nga xam Ousou nappaate la gën a mën. Ousou mi menacé nañu, nee na bu kenn waxati ku sida di ko wàllaate.
Waa léegi ñoom bu ñu décidé à partir de maintenant ne dañuy noppi, nee na tuuti, yaa ngi dégg bu baax.
Bu baax.
Ne dañuy noppi, kenn dootu waxati ne diw si daana pour ne pas faire face au foudre de Ousmane Sonko. Waa kon dëkk bi fu mu jëm? Xanaa kon affaire day gën a continuer di law, alors que fi ñu toll nous faisons face.